Asalaamaaleykum mbokku internet 5 TV, maa ngi leen di nuyu, di dikk ak yéen ci xibaar yi. Ñu doore xibaar yi rek ak démb ni ngi 4 avril gi nga xam ni moom la Sénégal doon féete lii di indépendance, maanaam moom gi moom boppam. Démb nag yemoo woon ak 61 anniversaire yi Sénégal doon féete indépendance. Démb ba ñu fa yëkkati woon nag moo ngi jëm ci luy wàllum terrorisme, ndax ginnaaw bi ñu nemmee ko le 10 février bi ñu tegee loxo lu toll ci ñeenti doomu aadama yoo xam ni njortoon nañ ñi dañoo yëngu ci lii di terroriste. Waaye nag ci noonee la président Macky Sall yëkkati ay kàddu, xam ne ni dinañ renforcer sécurité bi ba nga xam ni lu ni mel dootul am ci réew mi, ndax ñooñee ñu tegoon loxo kat dañoo gisoon luy firndeel ni ñoom dañoo bokk ak groupe terroriste yu nekk ci réew mi ak yu nekk bitim réew. Ci fête indépendance boobu la ñuy des ba tey, wax ci kàddu yi nga xamante ni bii Alpha Condé yëkkati na ko jëmale ci moom. Alpha Condé nag, bi ñu nemmeekoo fan yi ñu weesu, yëkkati woon na ay kàddu yu ñagas jëmale ci kii di président Macky Sall, doon xamle ni kii di Macky Sall bëggul lu dul Guinée nekk ci ay tension, te complot yi muy def dara ump ko ci. Waaye moom Alpha Condé, président Guinée, moo dellusiwaat ci kàddu yi mu waxoon, xamle ni pare na teg lépp ci suuf ngir ànd liggéey ak kii di président bu Sénégal, ndax Conakry ak Dakar ay frère lañu te dañoo war a nekk ci jàmm. Waaye bu ñuy wax indépendance, dafa mel ni kii di Guy Marius Sagna moom gisul lu ni mel, ndax nee na démb ci 4 avril ji Sénégal féete wuñu indépendance, waaye Pâques la ñu doon féete. Nee na fen bi gën a rëy biñ fen Sénégal mooy lii di fête indépendance di 4 avril, ndax Sénégal kat masul am indépendance ba ñu koy féete, waaye dañoo dëkk ci duñu noot France gi nga xam ni lépp lu ñu am ci ay ressources teg nañ ci loxo di ñu utiliser. Bu fekkente ni ñoom ñooñu wax ni ñooñu jox indépendance, loolee teguwul ci dëgg. Moom Guy Marius Sagna di wax ba tey ne 61 ans yi ñuy féetee ci indépendance, maanaam 61 at yi ñuy dëkk di ñu wax ni dañ koy féetee indépendance, mooy yab gi ñu gën a yab, ndax Sénégal mosul am lii di indépendance. Di xam leen ni ba tey ni Macky Sall moom mi nga xamante ni bi mooy suñu président, mosul nekk président, waaye ab commercial, maanaam ndaw loo xam ne day li yëngu ci wàllum échange. Échange nag, boo leen ko déggee, mooy wàllum wecce. Démb nag la kii di mbër mi di Eumeu Sène ak Lac de Guiers numéro 2 doon jàkkaarloo, waaye nag amateurs yi ñoom kontaan nañu benn yoon ci li nga xam ni mooy seen jàkkaarloo bi, ndax bëre bi def nañ ko lu toll ci 45 simili, waaye nag kenn nanguwul dem wuti sa moroom. Ba ci noonooy la combat bi jeexee ci ay avertissement, ñu mujjee jox kii di Lac de Guiers 2 victoire bi. Waaye nag ñenn ci ndaw ñi nee nañu combat bi moom dara jaaxalu leen ci, ndax lépp politique lañ ko defee ngir nelawal ñi nga xam ni mooy ndaw ñi. Ñu wax ci kàddu yi nga xam ni Dame Mbodj yëkkati na ko jëmale ci Mamour Ibra Kane, ginnaaw kàddu yi mu yëkkati woon, xam leen ni kii di xalif général des Mourides Serigne Mountakha warul woon dalal ki nga xam ni mooy Assane Diouf ak Clédor Sène, ndax kii di Mamour Ibra Kane nag dafa gis ni ñooñu duñu ay nit yu tegginu, ba tax na yenn kilifa yi waruñu jàmmaarloo ak ñoom. Waaye kii di Dame Mbodj nag di xamal kii di Mamour Ibra Kane ne moom tojul fenn, ndax ay lampam dafa fay ginnaaw bi mu jógee fii di GFM. Waaye mu ngi xamle ni moom du kenn pour wax xalif bi kan lay dalal ak kumtul dalal. Mu ngi koy xamal ne mu yem ci kuddu ñuy roof ko ci gayet, ndax moom du kenn ci Sénégal ba war a mën a jël ay dogal yu kilifa gi di jëlal boppam. Ñu jeexalee santé comme ni ñu koy defee bés bu nekk, wax ci wér-gi-yaram ak tolluwaayu mbas mi ci Sénégal. Ci bisu tey bi nag, limu test yi moo ngi toll ci 1421 test, waaye 69 positif la ñu am. Cas contact yi nag, maanaam ñi nga xam ne dañoo jaxasoo woon ak ñi am jàngoro ji, ñoo ngi toll ci 29. 40 doomu aadama ñoo am li nga xam ni moo di jàngoro ji te kenn xamul fan lañ ko jëlee. Ci bésu tey bi nag am nañ 83 ñoo xam ni wér nañu ba war a génn ca loxol docteur. 28 ñoo nekk foofee nga xam ni moo di Sowétas. Ci bisu tey bi nemmeeku nañ ni kenn ñàkkul bakkanam ci jàngoroy mbas mi. Ministre bi gàlluwàll wér-gi-yaram di sàkku ci askan wi ñu gën a topp digle yi te maytu tere yi, waaye tam di continuer di takk seen ay masque. Li la ñu amoon yéene dëgtal leen ko ci ay xibaar, di leen wax ngeen continuer di abonné ci suñu chaîne ngir mën a jot suñuy xibaar. Di leen jox dig daje ba beneen yoon.